Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen ci jëf ju baax, ramm gi muy ramm nit àdduna, waaye ramm ko àllaaxira. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nettali ci qissatu solaasa allazina aawu ilal ghaari, ñetti nit ñi nga xam ne ñoo tàpp woon, ñoo laqatu woon, ñoo fanaanoon ca xuntuma. Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na, nee na ñett nit a ngi nii ñoo xam ne dañoo àndoon dugg àll bi. Ban demee ba tëdd jot, amuñu fu ñu fanaan. Lii nag histoire la boo xam ne moo fi jiitu lislaam, moo fi jiitu yonent Yàlla Muhammad, ci nit ñu jiitu ñu la woon ci àdduna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko nettali jullit yi pour ñu xam ne jëf ju baax dana wallu nit àdduna, waaye dina ko wallu àllaaxira, dina ko xettali ci àddina bi muy dund, waaye bu demee àllaaxira mën naa tax Yàlla jéggal ko, dugal ko aljanna. Yonent bi ne ñett ñooñu dañoo dugg ci àll, tëdd jot, amuñu fu ñu fanaan. Ñu gis benn xuntu, mooy doj wu mag wu am buntu ci biir yaatu, loolu lañ naan xuntu. Ñu daal di fay dugg, daal ne fii kat mën nañ fee fanaan ba suba. Ñu daal di génn topp suñu tànk, daal di dem. Yàlla nattu leen bañ duggee xuntuma, fa ñu tëdd di nelaw rek, ndeke am na lu am ci guddi gi, benn xew-xew, moo xam ngelaw la wala suuf see yëngu, am beneen xeer bu mag bu daa di bërëngu, daa di ñëw fekk ñoom fa ñu tëddoon rek, mu daa di tëj bunt bi seen kaw. Mu daa di koy tëj tëj bu dëgër boo xam ne loxo mënu koo yëngal. Ñu yeewoo, ñu bëgg a génn, mënuñoo génn. Ñu def seeni pexe ba sonn, mënuñoo génn. Yàlla yenkewal leen ne daal tey dara du leen fi génne lu dul jëf ju baax ju ñu defoon. Kenn ku nekk ci ñoom na xalaat jëf ju baax ju mu defoon, lool dong dong tey moo leen fi mën a xettali. Nañu xalaat jëf ju baax ju ñu defoon moo leen fi mën a xettali, amul leneen. Kenn ci ñoom daal di jóg taxaw ne yow Yàlla, man de amoon naa ñaari waajur, ndey ak baay, ñu màgget. Man nag daanaa leen jiital ci lekk ak naan balaa sama waa kër lekk. Su ma rattoon balaa sama waa kër naan, sama ndey ak sama baay ñooy njëkk a lekk ba suur. Bu ñu desalee ma jox sama njaboot, bu ñu desalul ma ne sama njaboot nañ tëri ba suba. Yow Yàlla, bu dee loolu ma doon def ci di jiital sama ndey ak sama baay ci lekk ak naan, bu dee loolu ma doon def, yow Yàlla, yow dong yaa taxoon. Waay waay yow Yàlla, Yàlla nag mu wallu ba xeer bi daal di ubbeeku.
Bi waa ji ñaanee ñaanam gi, wax waxam ju réy ji ci fonk gi mu fonk ndeyam ak baayam ba leen di jiital ci lépp. Bi waa ji daanelee rek, xeer bi daal di yëngatu, ñu commencé gis benn xotteeku leeraay ci biti. Xeer bi àndatu na waaye mënunoo génn. Allahu akbar. Doomu ndey yi, li day wane ne doomu aadama léeg-léeg mu def jëf joo xam ne jëf ji dina ko wallu, jëf ji dina ko xettali, moo xam àdduna la, moo xam àllaaxira. Xoolal kii ci jiital gi mu jiital ndeyam ak baayam ci lépp. Ay doomam sax ndeyam ak baayam ñoo ko gënal, ay soxnaam ndeyam ak baayam ñoo ko gënal, lu mu mën a am ndeyam ak baayam ñoo ko gënal. Tey loolu wallu na ko. Looloo tax ñu leen di ñaanal seen alal ji ngeen di dugal ci liggéeyu lislaam bi, ci daara ji, yal na Yàlla wallu leen. Ku ci dugal dërëm, ku ci dugal ñaar dërëm, ku ci dugal fistin, ku ci indi xalaat bu rafet, ku ci ñaan sax, yal na Yàlla tabaaraka wa taala nangul la, defal la ko muy lu lay wallu ëllëg ci kanamu Yàlla tabaaraka wa taala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.